Mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Ginnaaw bi Faamara di joŋante ak Yaadikoon ci ñoom ñaar kan moo ëpp xam-xam ak kan moo ëpp xel. Ba Yaadikoon yabaloon Faamara ci biir àll bi ne ko bàyyil naa la ci biir àll bi fukki mbir, fukki mbir yu doy waar, te mbir mu ci nekk am na lu muy firi. Boo demee ci àll bi ba gis fukki mbir yooyu, nga ñëw benn bu nekk nga wax ma lan lay firi, dinaa nangu ne yaa ma ëpp xam-xam te lépp loo bëgg ci man dinaa la ko defal. Ba Faamara xëyoon waxtu fajar tell, mu jóge ca néegub gan ya dugg ca àll ba. Ba mu duggee ca àll ba tam jotoon naa gis ñeenti mbir, ñeenti mbir yu doy waar, mu dese woon juróom benn. Ñeenti mbir ya mu gisoon tam, benn bi mooy dërëm ba mu romboon, saa bu ko suulee dërëm bu sulleekuwaat. Ñaareel bi mooy bëy bu góor bi mu romboon, mu nekk ci groupe bu bëy yu jigéen, bëy yi ko wër yépp nekk jigéen, mu bàyyi ay moroomi bëyam dem di jéem a tëbbu ab garab. Ñetteel bi mooy golo gi mu romboon, mu toog ca kaw garab ga, ibbi ay tànkam di tibb ci awaraam di lekk. Ñeenteel bi mooy yatu or bu rafet bi mu romboon, saa bu sëggee ngir for ko, yat bi soppeeku jaan. Saa bu siggee ngir bañ a for yat bi, yat bi nekkaat yatub or. Loolu nag jaaxaloon Faamara. Moo ngay wéyal ab yoonam di dem, te naan ñeenti mbir yu doy waar yi ma romb, benn bu nekk ana lan lay firi? Waaye nag moo nga gëm ca biir xolam ne saa bu gisee fukki mbir yépp dina gën a yomb ngir mu jariñoo xam-xamam, jariñoo am xelam ba firi fukki mbir yi benn par benn te du ci am benn jafe-jafe. Ca noonu Faamara ànd ak gëm-gëmam wéyal ab yoonam. Ba mu doxaatee ab diir ci àll bi, mu romb benn géttu nag. Waaye géttu nag ga fa mu nekkee am na benn dex gu yaatu, dex bu rafet bu fa nekk. Nag ya tam fa ñu taxaw, mbooleem ñam boo xam ne ak jur moom la gën a bëgg, tegal nañ ko nag ya ca bërëb boobu. Waaye li jaaxal Faamara mooy nag yi mu gis dañoo yooy torop, tuuti, lottu, mel ne ku toog 5 at lekkuñu naanuñu. Te fa ñu nekk lépp moo nga fa. Am na dex gu rafet te yaatu, te mbooleem ñam boo xam ne ak jur moom la gën a bëgg, tegal nañ ko nag ya ca gétt ga. Waaye nag yi dañoo tuuti, lottu, mel ne ku toog 10 at lekkuñu te naanuñu. Loolu nag jaaxal na Faamara torop, ba mu jël ab loxoom tee ko ca ndiggam, dal ne bërëb bii de xam naa ne yeneen nag ñoo fi nekkoon, naan ci ndox mi, lekk ci lekk gi, dem ba nekk ay yëkk, seen boroom jëlee leen fi, indiwaat fi yeneen nag pour yafal leen. Benn nag ca nag ya daldi koy tontu ne ko déedéet xale bi, yaa ngi juum. Faamara defaraat taxawaayam ne ko lu tax nga wax loolu? Nag bi ne ko ñun nag yii de 13 at ba tey ñoo ngi ci bërëb bii. Dex gii ngay gis 13 at ba tey moo ngi fi. Lekk yi ngay gis tam 13 at ba tey moo ngi fi. Saa bu nu xëyee dinañ lekk ci lekk gi ba suur, dinañ naan ci naan gi ba màndi. Waaye nag nii ñu tollu mënuñu cee jug. Faamara taxaw ab diir, daldi wan gétt ga ginnaaw ngir wéyal ab yoonam. Moo ngay dox te naan nag yii de ci mbiru yaa dikkoon yi lañu bokk. Bu ma demee ba gis fukki mbir yépp, benn bu nekk dinaa xam ana lan lay firi. Noonu Faamara wéyal ab yoonam. Bi mu doxaatee ab diir ci àll bi, ci la rombaat baneen géttu nag. Waaye géttu nag bu wuutee loolu ak géttu nag bi mu njëkk a romb. Ndax bii fi mu nekk ñax mu bari amu fa, ñax mu tuuti moo fa nekk.
Waaye tam dex ga fa nekk dex gu dee la boo xam ne ndox mi tuuti moo ca des. Xam ne ñooñu buñ loon dund ci ndox moomu, kenn ci ñoom mën na koo jeexal ci bis bi. Ñax ma fa nekk tam buñ loon ci dund, kenn ca ñoom mën na ko jeexal ci bis bi. Waaye nag li jaaxal Faamara mooy nag yaa ngi ponkal, regg, suur loolu, nekk ay nag yoo xam ne Faamara mësul teg bët nag yu leen ëpp. Faamara nag jaaxle, dal ne waaw, xanaa nag yii ñoo nekkoon fee, nag yee nekkoon fii? Benn nag tontu ko ne ko déedéet xale bi, fii nga ñu romb de 13 at ñoo ngi fi. Dex gi ngay jàkkaar lool 13 at ba tey, saa bu ñu xëyee lu toll nii lay génnee ci ndox. Lekk gi ngay jàkkaar lool 13 at ba tey, saa bu ñu xëyee lu toll nii lañuy am ci lekk gi. Te nag ci lañuy dund, ci lekk gi lañuy lekk, ci dex gi lañuy naan ba toll nii ñu toll. Faamara nag daldi muuñ, dal ne ñaari gétti nag yi ma romb, xawma lan laa xamagul lu muy firi, waaye yéen ñaar ñii moom bokkoo leen ci. Faamara wan ginnaaw gétt ga, wéyal ab yoonam. Noonu la Faamara kontine ab doxam ci àll bi, ginnaaw bi mu rombee juróom benn mbir. Bi mu doxaatee ab diir nag, ci la gis benn mbir bu ko jaaxal, ndax mbir mu doy waar la. Dafa gis benn picc moo xam ne garab gu mu taxaw, garab ga dafay naat, meññi, am ay xob yu rafet, gën a naat ci àll bi. Waaye picc mi bu jógee ci garab googu naaw, garab ga dafay ruus, dee ba mel ne garab gu dee ay ati at ci àll bi. Loolu nag xaw a jaaxal Faamara, ndax picc mi garab gu mu wan ginnaaw garab ga dee, waaye garab gu mu taxaw garab ga naat. Faamara taxaw, jël loxoom tee ca ndiggam, dal ne picc mi moom doy na waar di, garab gu mu taxaw garab ga meññi, bu fa bàyyeekoo garab ga dee, te garab gu mu taxawaat garab googu meññi. Lii de ci ay mbiru yaa dikkoon la bokk. Waaye nag looy doy doy waar, teewul dinaa la firi. Bu ma demee ba gis 10 mbir yépp, dinaa jëfandikoo samam xel ak sama xam-xam firi leen benn par benn. Noonu la Faamara wane ginnaaw picc ma, wëyal ab yoonam ci àllu Nduruxlaan bi. Ba mu doxaatee ab diir ci àll bi, mu gisaat beneen mbir mu ko jaaxal, ndax dafa gis benn ñay bu mag, ñay bu suur, bari doole loolu, taxaw ci benn bërëb. Rabu àll yu bari nekk ca kawam, ñenn ñi di yéeg ci kawam di wàcc, ñenn ñi di màtt ci deru yaramam ba der bay dagg, deret ja di tuuru. Waaye nag Faamara gis ne ñay bi benn palaas la taxaw, jéemuta def benn mbir ci rabu àll yi nga xam ne ñoo ngi koy lor, di yéeg ca kawam ak di wàcc ak di màtt ca yaramam. Faamara xam ne ñay bi taxaw ak doole ji mu am, rabu àll yi ko wër yépp moo leen man. Kon lan moo tax ñay bi taxaw benn palaas di bàyyi rabu àll yi di ko lor te jéemuta def benn pexe ngir rawale boppam? Te bu jéngoo rabu àll yi nekk ci kawam yépp mën na leen a rey benn par benn te du ci am benn jafe-jafe. Faamara nag loolu jaaxal ko. Faamara dal ne lii de ci mbiru yaa dikkoon yi la bokk. Waaye baax na, loo yéeme yéeme ak loo doy waar doy waar, bu ma gisee 10 yépp ba jëfandikoo sama xam-xam, dinaa xam ana lan ngay firi. Ca noonu Faamara wéyal ab yoonam. Noonu la Faamara wéyalee ab yoonam ci àllu Nduruxlaan bi. Bi mu doxee ba waxtu bi nga xam ne jant baa ngi bëgg a so, naaj baa ngi wàññeeku, ca waxtu boobu la gis lu yéeme loo xam ne bam ca tegee bëtam talatul li ko indi ci àll bi. Ndaxte Famara dafa gis benn kéwél boo xam ne xaaju jëmm ji jëm ca bopp ba lépp or la, xaaju jëmm ji jëm ca geen ba lépp kéwél la. Famara dal ne: "Aa, comme que yaa dikkoon alal ju baree bari la fayoon ci sama bukki bi ndax benn tànk or bi. Kon kéwél gi nga xam ne xaaju yaram bi or la, xaaju yaram bi kéwél, bu ma ko jàppee yóbbul ko yaa dikkoon, même bu dee li ma gis ci àll bi mënuma koo firi, bu ma ko neexalee kéwél gi dina ma defal li ma bëgg, muy ma takk ko yóbbul ko buur jédd." Bi ko am xelam joxe loolu, mu dem bay wékki fitalu baayam gi, xalaat ne bu jamee kéwél gi mu am benn dagg-dagg, bu ko yóbboo yaa dikkoon mën na ko bañ a bëgg. Kon nan naxanteeg kéwél gi yoot ba jàpp ko yóbbul ko yaa dikkoon. Famara ci lay naxante ak kéwél gi ci àll bi, waaye saa bu demee ba jub kéwél gi, kéwél gi daw ba ci beneen bërëb mu taxaw fa. Famara naxante na ba sonn ak kéwél gi, waaye mënu koo jàpp. Mujj gi mu indi fitna, comme que mën naa rëbbu, na fexe jam ko ci tànk, bu daanoo mu dem jàpp ko. Waaye bu wekkee fital gi, natt kéwél gi ba jam ko ci tànk ba kéwél gi daanu, ba Famara gëm ne jekku na kéwél gi, bu dawee jub kéwél gi ngir jàpp ko, bala moo agsi kéwél gi dina jug mel ne ku ñu mësta jam ci tànk, daw ay xel ngir mën a rawale boppam. Famara rëbbukat bi jël ak fitalam di rëbbu kéwél gi ci àll bi. Famara ak kéwél gi ci àll bi. Waxtu ginnaaw tàkkusaan ba jant bi soo, jant bi dugg, àll bi di lëndëm, ñu dem ba àll bi lëndëm këriis, ba Famara gisatul kéwél gi, gisatul luy nduru kéwél gi. Famara nag mere boppam loolu te naan: "Awma ci sama tànku baay, kon man njëkkate mënuma rëbbu, ndax sama baay daanu rëbbu dara mu koy rëcc." Famara nag mere boppam loolu ci lu mu jàppul kéwél gi. Noonu la Famara wéyalee ak yoonam ci àll bi. Àll bi lëndëm këriis, moo ngay dox te naan: "Kéwél gii de ci mbiru yaa dikkoon yi la bokk, ndax jam naa ko ba tàyyi ci tànk bi, waaye mënul fexe ba tànk bi am jafe-jafe ba mu tee koo daw. Te sama fital gi lépp lu ma ci masa jam am naa ndam ci sa kaw. Kon kéwél gi dàqe gii ma doon ko dàqe mënuma koo jàpp, ak nii mu mel ba ku ko gis bëggu ko, am na lu muy firi." Noonu la Famara wéyale ab yoonam ci àll bi. Ginnaaw bi Famara doxaatee lu bari ci àllu Nduruxlaan bi, dox ba guddi gi xaaj, Famara sonn loolu, ndax bis bi yépp dafa ko yendoo dox, lekkul te naanul, te coono moo ngi koy rey. Mu bëggoon a jàdd ci benn garab ngir man faa fanaan ba suba, wéyal ab yoonam ngir xooli benn bi ko dese, ndax gis na juróom-ñeent mu des benn. Waaye bi muy xalaat loolu la seen benn kër ci àll bi. Famara bi mu gisee kër gi dafa jaaxle, ndax àll bu lëndëm boobu nekk ci diggu àllu Nduruxlaan, naka la fa ab kër mën a nekkee? Famara ci la waaxu wutali kër ga, ngir bu fa demee fekk fa ay nit mu man leen a ñaan fanaan fa ba xëy suba wéyal ab yoonam. Ba mu demee ba àgg ca kër ga, daldi dugg, fekk benn paa bu màgget toog ca ëtt ba gàddu aw yatam. Famara daldi nuyoo ak paa bi, paa bi tam fay ko. Famara jàmm sante ak moom, ne ko: "Maam de, man ab ndoxandéem laa, yendoo dox nag tey ci àll bi, te ci suba ba tey noppaluwuma. Ma seen sa kër gi ne naa fi jàdd ñaan la ba xam dinaa fi mën a fanaan ba suba ngir ma wéyal sama yoon." Góor ga diglu Famara mu wax ba noppi. Góor gi ne ko: "Li nga wax lépp dëgg la, te itam ku ne jàkk sa xar kanam gi xam ne sonn nga. Waaye nag kër gi dama ko moomul, sama baay moo ko moom, te duma jëf lenn lu dul dama cee am ndigal ci sama baay. Faamara ànd ak jaaxle, daldi xoolaat góor gi ci kaw ba ci suuf. Faamara xalaat cim xelam, góor gii de bu amul 140 at, 120 atam moom tegal na. Loolu nag jaaxal Faamara ci paa bi mu jàkkaar lool, xam ne am na 120 at wala 140 at, baayam moom naka la war a mel ak naka la war a toll. Ca noonu góor gi daldi wax ak Faamara ne ko sama baay dafa génn, ci kanam dina ñëw. Dangay toog ci basan gi xaar ko, saa bu ñëwee nga waxtaan ak moom ba xam dina la jox ndigal ngir nga fanaan fi am déet. Man moom moom ma ndigal, moom mi sama waajur, moom moom kër gi te moom moom ndigal. Faamara nag ci la toog ca basan ga, kumpaa koy rey, moo ngi xoolaat góor gi, yàkkamti loolu baayam bi muy wax agsi ba mu mën a gis baayu góor gi nan la tollu. Waaye bi mu toogee ab diir, benn waxambaane daldi ñëw ca kër ga, wàccee ñaari sayu matt yu mu wutu woon ci àll bi. Naka mu sànni sayu matt bi, waaxu ay waaxu yu dëgër, waaxu yu am kàttan, daldi agsi ca ëtt ba. Ba mu ñëwee daldi nuyoo ak Faamara. Noonu paa bi dal ne ko saa baay. Jëmm jooju wuyu ko. Paa bi ne ko kii de ab gan la, nee na dafa guddee àll, bëggoon fu mu fanaan. Bi ma ko waxee nag ma ne ko sama baay daa dugg ci àll bi, xaaral ba mu ñëw ma waxtaan ci ak moom. Bu ma joxee ndigal ma bàyyi la nga fanaan, bu ma joxul ndigal nag ma bàyyi la nga wéyal sab yoon. Jëmm jooju dal ne ko saa doom, loolu koy amul benn jafe-jafe, mën nga koo dalal mu fanaan fi ba suba ak jàmm. Foofu nag Faamara jommi ànd ak jaaxle, ndax dafa gis ne ki tiim góor gi naan ko sama doom ab waxambaane la, nekk ku am kàttan, nekk tam gone koo xam ne nekkul mag. Ba noppi góor gi di ko woowee baay, waxambaane bi di woowee góor gi doom. Faamara ànd ak jaaxle di wax ci biirum xelam nan nag jommi amul benn waxtu, ndax gis naa doom ju mag baayam. Faamara nag jommi loolu te jaaxle, dal ne fukki mbiru yaa dikkoon yi nag mat na, ndax doom ji mag baayam moo ko mottali. Mag ma noonu la dalalee Faamara ci benn néeg, ginnaaw ba mu amee ndigal ci waxambaane boobu mu wax ne mooy baayam. Faamara tam des ca néeg ba moom dong, jël ab xalamam di xalam ak di càmbar la mu gis ca bis boobu ba xam ana benn bu nekk lan lay firi. Laata waxtu fajar di jot, fukki mbir yooyu mu gis ca àll ba, càmbar na benn bu nekk ba benn bu nekk ci ñoom am na lu ko xelam jox ne ko loolu lay firi. Ginnaaw mu fanaan ca kër góor ga ba waxtu fajar, ca la yeewu tàggatoo ak góor ga, tàggatoo ak waxambaane bi góor gi wax ne mooy baayam, jël ab yoonam ci fajar gi ngir dellu nag Nduruxlaan ca yaa dikkoon, man koo wax fukki mbir yi mu gis ba noppi firil ko ko. Noonu la Faamara wéyalee ab yoonam. Laata waxtu yooru yoor di jot, Faamara àgg na ca biir dëkk ba, wutali ca pale ba. Ba mu demee ba àgg ca pale ba tam, waxtaan ak njiital dag ya. Njiital dag ya dem ca biir wax ak yaa dikkoon, ba yaa dikkoon jox ko ndigal ngir ñu bàyyi Faamara mu dugg. Noonu la Faamara duggee ca biir pale ba fekk ji yaa dikkoon. Ba mu demee tam, yaa dikkoon libéré na mboolem dag bu nekkoon ca biir pale ba ngir ñépp génn, may ko mu waxtaan ak Faamara. Yaa dikkoon ak Faamara des ca biir pale ba. Sëriñ Moustapha Sall nekk ku Yàlla dénk xam-xam bu wér te wóor ci wàllum seet ak listixaar. Ndaw si nga xam ne dafa sentir dara ci yaramam, mu bëgg a xam ndaxam dafa ëmb am déet, gaawal nga jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall. Loolu ci 5000 francs képp la koy seetee. Jigéen bi nga xam ne dañ koo tuumaal ci digganteem ak góor, mu bëgg a weddi tuuma, Loolu ci 10 000 francs képp la koy seetee. Yow mi nga xam ne danga bëgg a xool sa diggante ak ki ngay bëgganteel ci wàllum biddiw ak tabiixa ba xam am na ay jafe-jafe am déet, loolu ci 3000 francs képp la koy seetee. Ñaar ñi nga xam ne dañuy sëy te mënaguñoo am doom, ñu bëgg a xam ana mbir moomu lan moo ko sabab, loolu ci 3000 francs képp la koy seetee. Mag mi nga xam ne dafa tawat wala xale bi nga xam ne dafa tawat, ñu bëgg a xam tawat googu ana lu ko sabab, loolu ci 300 dërëm képp la koy seetee. Yow mi nga xam ne danga bëgg a xam ban yoon nga war a jaar wala ban buntu nga war a ibbi pour dajee ak sa wërsëg, loolu ci 5000 francs képp la koy seetee. Yow mi nga xam ne danga bëgg a séq ak nit liggéey, nga bëgg a xam boo ci duggee ba xam di nga am ndam am déet, loolu ci 500 dërëm képp la koy seetee. Yow mi nga xam ni danga bëgg a xam ban bis nga juddu ak lan mooy sa biddiw, loolu ci 7500 képp la koy seetee. Yow mi nga xam ni danga yore soxna mu tollu diggante, nga bëgg a xam ba xam li mu ëmb góor la wala jigéen, loolu ci 10 000 francs képp la koy seetee. Yow mi nga xam ni danga bëgg a xool sa diggante ak ki nga nekkal ba xam borom cër la am borom daraja la, loolu ci 3000 francs képp la koy seetee. Ñi nga xam ne dañuy jongante, bëgg a xam ba xam ki ñuy jonganteel yan sarax lañu war a génnee ngir am ndam ci kawam, loolu ci 10 000 francs képp la koy seetee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bii: 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen umpati ci seeni mbir, ndax mooy li yokk seen kaaraange te dalal seenum xel. Ca noonu yaa dikkoon nuyoo ak Faamara. Faamara tam fay ko. Yaa dikkoon ne ko ñëw nga. Faamara ne ko waaw. Yaa dikkoon ne ko loo gis? Faamara ne ko gis naa 10 mbir yi nga loon ma wax yépp, te 10 mbir yépp a doy waar. Yaa dikkoon defaraat toogaayam ci gàngunaay bi, gën a jàkkaarloo ak Faamara. Ne ko ana loo xam ci 10 mbir yooyu? Faamara ne ko wéet naa ak sama bopp, waxtaan ak samam xel, xellu ci sama biir xel, la ma xellu ma xer ko, xelli ko, te xam naa ne bu ma ko naanee njariñ dong lay doon. Yaa dikkoon daldi muuñ, ne ko nga yaakaar ne sama xel naxu la? Faamara ne ko samam xel musuma diisoo ak moom mu nax ma. Lii samam xel xelli bu nekkul liy firi lii ma gis ci àll bi, mën na koo wuutu, maanaam mën na koo remplacer. Yaa dikkoon ne cell ba yàgg, ne ko yow laay déglu. Faamara ne ko bi ma yeewoo waajal, laata may génn biir dëkk bi, ci buntu dëkk bi laa romb benn dërëm. Dërëm ba saa bu ma demee ba koy for, mu ànd ma lu sori taxaw ci beneen bërëb. Bi ma sëggee ngir for ko lu mat ñetti yoon, dërëm bi daf ne ma bul ma for, waaye suul ma, ndax bëgguma kenn for ma. Man it ma yéemu ci dërëm biy wax. Ci laa ko defal lu mu bëgg, suul ko. Waaye bi ma ko suulee wan ko ginnaaw dox ab diir, daf ma woo ma geesu, ma gis dërëm bi nekk ca kaw jal ba. Ma wàññeeku suulaat ko, doxaat mu sulleekuwaat nekkaat ca kaw jal ba. Ma def ko lu mat ñetti yoon, ma xam ne dërëm bii daf may tardeel te ci say mbir la bokk. Tax na ma wan ko ginnaaw ngir xooli leneen ndax gis naa benn. Yaa dikkoon ne ko dërëm boobu ana lan lay wundu? Faamara ne ginnaaw ma waxtaan ak samam xel, samam xel tontu ma. Dërëm boobu kat mooy ab jàmbaar ci biirub askan. Mooy taal bu Yàlla taal sànni cag matt moo gën fay ko. Mooy ku ñépp bëgg a nëbbu, waaye saa buñ ko nëbbee ba jàpp ne nëbbu nañ ko, Yàlla feeñalaat ko. Jàmbaar dëgg, jàmbaar bu doylu, jàmbaar bu gëm Yàlla, du tiitaru, du naagu, te du wanewu. Doonte du wanewu, waaye fu mu mënti tollu Yàllaa koy wane ba muy nekk ca kaw, ak luñ mënti muur ci kawam ngir mu bañ a feeñ.
Saa bu set Yàllaa koy teg ca kaw, ñépp di ko seen te kenn du ko sañ a bañ. Yaa dikkoon ne cell ba yàgg, siggi jàkkaarloo ak Faamara, ne ko: "Ànd naa ak yow ci dërëm bi. Nii nga ko firee noonu la. Jàllal ci baneen bi." Faamara daldi muuñ, mu gën a am yaakaar ci boppam. Faamara ne ko: "Bi ma doxaatee ab diir ci àll bi, dama seen bëy yu jigéen yu bari, waaye ca biir bëy ya benn bëy rekk moo ci nekk góor. Waaye li ma jaaxaloon mooy bëy bu góor bi dafa wan ginnaaw bëyu jigéen yi, dem ba ci ab garab di ko tëbu, te mu bàyyi ay moroomi bëyam." Yaa dikkoon ne ko: "Bëy boobu ana lan lay wundu?" Faamara ne ko: "Bëy boobu de daf may jox waxambaane buy fowee boppam jëmee ko ci ay màgget, ndax bëy bi bàyyi na ay moroomi bëyam, dem ci garab goo xam ne am na fa ay ati ati at, mu jël bakkanam di ko xoos ca garab ga, di bebetu ba bakkan yay nàcc, di xelli deret yu bari, te mënul dara ci garab gi, te bàyyi na ay moroomam. Loolu mooy waxambaane bi fowee boppam jëmee ko ci ay màgget. Deretam moo cay xala jeex, moo cay xala am ay musiba, waaye du ko jariñ dara lu dul dugal ko ci néegu guta, te néegu guta nag dugg fa yomb na, waaye génn faa jafe." Yaa dikkoon ne cell ba yàgg, daldi muñ, ne ko: "Ànd naa ci ak yow. Bëy boobu nga wax, loolu lay wundu." Faamara nag gën a am yaakaar ci boppam, daldi defaraat toogaayam. Yaa dikkoon ne cell ba yàgg, daldi siggi jàkkaarloo ak Faamara, ne ko: "Lan nga ci tegaat?" Faamara ne ko: "Bi ma doxaatee ab diir laa gis ñetteel bi. Ñetteel bi benn golo la bu toog ci kaw garab, ibbi ay tànkam, di tibb ci awaram di lekk. Lu salte loolu muy def nag jaaxal ma torop, yéem ma." Yaa dikkoon ne ko: "Loolu nga gis golo gi di ko def, ana lan lay wundu?" Faamara ne ko: "Bi ma xalamee samam xel, jariñoo sama xam-xam, ci laa xam ne lii golo gi def salte na torop, waaye dina dem ba ay nit di ko def, ndax dinañ dem ba ay jamono àddina yàqu, mbon gi fees fi dell te dootul génn. Bu ñu demee ba jamono boobu, dina am ci nit ñi ñoo xam ne dina ñàkk lu ñuy rus comme golo gi ma romb ci àll bi, dina ñàkk doylu comme golo gi ma romb ci àll bi. Ndox golo gi ma romb ci àll bi ñàkk doylu moo tax mu bàyyi garab yi am fur wi, toog fa mu toog di tibb ci awraam di lekk. Mais bu amoon lu ko doy, Yàlla bàyyil na ko lu mu dundee ci àll bi. Waaye tam ñàkk lu muy rus moo tax ma koy gis, mu may gis, waaye la mu nekk mu nekk ca, soppiwu ko benn yoon, di tibb ci awraam di lekk." Faamara ne ko: "Yaa dikkoon, dinañ dem ba ay jamono nit taxaw ci mbedd di jaay boppam, ñépp di ko romb, xam ne kii taxaw day jaay boppam, te du am lum ciy rus, du am lum ciy jomm comme golo gi. Ñàkk a doylu gi golo gi ñàkk a doylu ba bàyyi ay fur wi di tibb ci awraam di lekk dina dal ay nit ëllëg, ndax ëllëg nit dina gis fu mu mën a dundee mu nekk ci yoon bu jub, waaye loolu du ko doy ba dafay bàyyi yoon boobu, dem di jaay boppam ngir man caa am alal, jël alal jooju dundee ko. Golo gi ma romb ci àll bi ëllëg la may wax, te lii ma la wax te mu war a xew ëllëg moom la golo gii di firi." Yaa dikkoon daldi tàccu Faamara, ne ko: "Ah, jàmbaar nga, ndax mësuma yaakaar ne dinga weesu benn bay jàll ci ñaar bay weesu ñetteel bi. Waaye nag jeexalagoo, dese nga juróom-ñaar. Lan nga ci tegaat?" Faamara ne ko: "Bi ma doxaatee ab diir, gisati naa lu yéeme, ndax gis naa benn yatu oor, yatu oor bu rafet bay tàkk. Bi ma demee ba àgg ci yat bi, dem ba koy for, bi ma sëggee yat bi soppeeku jaan ju ñàng, jaan ju ragallu. Ma gaawantu siggi, yat bi nekkaat or. Ma sëggaat ngir for ko, mu nekkaat jaan. Ma def ko juróomi yoon yoo xam ne bu ma sëggee yat bi nekk jaan, bu ma siggee mu nekk or." Yaa dikkoon ne ko: "Yat boobu ana lan lay wundu?"
Faamara ne ko: Bi ma waxtaanee ak samam xel, xalam samam xel, yat bi daf may wax fen. Ëllëg nit dina jël fen defar ko ba mu nduru dëgg, ba ku ko gis xemmem ko. Waaye ku ca dugg dinga ko rëccu te dinga màtt sa loxo wiccax, ndax dinga dugg ba ca biir xam ne lii ñu defaroon ba mu nduru dëgg, ba nga duggee ba ci biir xam nga ne lépp ay nar la. Loolu la yatu or bii doon soppeeku jaan di firi. Yaa dikkoon ne cell, toog ab diir, daldi sigi jàkkaarloo ak Faamara, ne ko: Ànd naa ak yow ci ñeenteelu firi bi, lan nga ca tegaat? Faamara ne ko: Bi ma continuer sama dox laa dox ba yàgg gis benn géttu nag. Ca biir gétt ga am na dex gu yaatu, bari loolu am ndox. Am na ñax yu baree bari yoo xam ne ak jur moom la gën a bëgg, te moo gën a gaaw a suural ak jur ngir mu nekk jur bu ngande. Waaye nag nag ya ñoo nga yooy tuuti, mel ne ku toog 10 at lekkuñu te naanuñu. Te bi ma leen laajee, nee nañu am nañ ca bërëb boobu 13 at, te saa bu ñu xëyee lekk ba suur, naan ba màndi, waaye noonu ñu tollu mënuñu ko weesu. Yaa di ko ne ko: Nag yooyu nga gis, ana lan lay wundu? Faamara ne ko: Xalam naa ak samam xel, waxtaan ak sama xel. Nag yooyu de mooy mbindeef yi nga xam ne doyluwuñu. Lu leen Yàlla mën a jox ci alal, lu leen Yàlla mën a jox ci bànneexu àddina, lu mu bari bari, donte am nañu lépp loo xam ne kenn amu ko ci àddina, du leen jariñ dara, ndax duñ ko doyloo. Dañuy xalaat fu ñu toll ngir am lu ëpp loolu. Moo waral nag yi am nañu lekk gu doy, am nañu naan gu doy, waaye loolu ñu am dañ koo doyloowul, moo tax doyu leen. Moo tax luñ ci lekk-lekk duñu ngande, lu ñu naan naan ca ndox ma duñu màndi. Yaa dikkoon daldi muñ, ne ko: Jàllal. Faamara ne ko: Bi ma doxaatee ab diir laa gisaat beneen gétt. Gétt ga bariwul lekk, bariwul naan, waaye nag ya fa nekk ñoo nga suura suur ba mel ne gétt ga ma njëkk a romb ñoom ñoo fa nekkoon. Nekk ay yëkk yoo xam ne mësumaa gis yëkk yu leen ëpp ci àddina, te ñoom seen lekk bariwul, seen naan bariwul. Yaa di ko ne ko: Nag yooyu ana lan lañuy wundu? Faamara ne ko: Nag yooyu ñooy ñi nga xam ne doylu nañ. Lépp lu leen Yàlla jox ñu doyloo ko, lekk ko ak xel mu dal. Buñ ca noppee sant Yàlla, toogaat xaar Yàlla, lu leen Yàlla wërsëgalee ñu jël. Doylu googu ñu doylu ba lu ñu am doyloo ko, moo tax lu ñu am mu doy leen ba ñu mën cee dund ba toll nu leen neex. Nag yi ma njëkk a romb seen lekk doy, seen naan doy, waaye ngandewuñu, ñoo ñi nga xam ne doyluwuñu. Nag yi ma mujjee romb seen lekk doyul, seen naan doyul, ba noppi ñu suur këll toll nu leen neex, mooy ñi nga xam ne dañoo doylu. Yaa dikkoon daldi muuñ tàccu Faamara, ne ko: Def nga jéego bu am solo, ndax romb nga juróom ba dem ci juróom benn ba romb ko. Kon kontineel nga wax ma lan nga gisaat. Faamara ne ko: Bi ma wéyalee sama yoon, dama dox ba yàgg ma seen benn picc moo xam ne garab gu mu taxaw yóbbu fa naataange, waaye bu jugee ca garab ga, garab ga dee ba ruus. Garab gu mu taxawaat yóbbu fa naataange. Garab gu mu taxaw di nga meññ, rafet ba yaay gën a taaru ci àll bi. Waaye nag bu jugee ci yow dangay ruus dee ba yaay gën a bon ci àll bi. Te garab ga muy taxawaat ci àll bi mooy nekkaat garab gi gën a meññ, gën a rafet ci àll bi. Yaa dikkoon ne ko: Picc moomu nga gis ak garab yooyu muy takk, ana lan lay wundu? Faamara ne ko: Picc moomu de daf may jox kilifa gu matul ba noppi am ñeenti kër. Kër gu nekk mu am fa benn soxna. Bu bàyyee ko ci kër aawo bi, danaan ko: Yoruma lu ma la jox, demal ci bitig bi nga leb, ngeen wut loo leen dundee ba keroog may ñëw. Bu jugee ci kër aawo ba, bàyyi fa bekkoor ndax joxewu fa dépense. Bu demee ci kër ñaareel bi, xam ne war na fa fanaan 3 fan.
Te bu joxewul dépense ca kër ga, nekkinam ca kër ga du neex. Ba tax na dina jël lu mu am ak lu mu amul di ko jox soxnaam ngir 3 fan yam fay am mën a neex. Bu demee ba 3 fan ya mat ba mu war a wan soxna sa ginnaaw, xam ne amatul soxla ci moom, ci ñetteel bi la jëm. Dina wax soxna si: "Demal nga lebi ba keroog ma fi ñëwaat, awma lu ma la jox." Bàyyi ca kër ñaareel ba ab bekkoor, dem ca kër ñetteel ba, yóbbu fa alal, joxe fa dépense ngir 3 fan yam fay am mën a neex. Bu demee ci kër ñetteel ba, nekk fa 3 fan, bu fay jógee tam def ak moom ni mu def ak aawo bi, def ak moom ni mu def ak ñaareel bi, dem ca ñeenteel ba. Bu jugee ca ñeenteel ba tam, bu delluwaatee ca aawo ba, dina ko jox dépense bu mat sëkk, ndax 3 fan yi mu war a amaat ci moom bëgg na mu neex. Loolu mooy picc mi ma gis ci àll bi, garab gu mu taxaw mu naat, bu fa jugee bàyyi fa bekkoor. Yaa dikkoon daldi muuñ, xool Faamara, ne ko: "Bu yemoon fii sax bëgg naa. Yaay waxambaane bi nga xam ne ay ati ati at maa ngi lay xaar, waaye tey la Yàlla dogal sag ñëw ci dëkk bi." Faamara ne ko: "Ana lan moo waral wax jooju?" Yaa dikkoon ne cell ba yàgg, ne ko: "Loolu dinañ ci waxtaan. Ànd naa ak yow ci ni nga firee picc mi. Ana lan nga ci tegaat?" Faamara ne ko: "Bi ma doxaatee ab diir nag, laa gis benn ñay wu ngande, bari kàttan loolu. Rabu àll yépp nekk ci kawam, ñenn ñi di tëb ci kawam ak di wadd, ñenn ñi di màtt ci deru yaramam ba muy dagg. Ma xam ne ñay bii kat, ñii ko wër ñépp moo leen man, waaye daf ne tekk taxaw benn palaas, jéemuta def benn mbir, jéemuta yëngatu ngir mën a lor rabu àll ya nekk ca kawam." Yaa di ko ne ko: "Ñay boobu ana lan lay wundu?" Faamara ne ko: "Waxtaan naa ak samam xel. Ñay boobu mooy kilifa dëgg, kilifa goo xam ne waxuma la ab dëkk, waaye mën naa jiite ab tund, ndaxte dafay jéggale te dafay jëlale. Ndax ñay bi rabu àll ya nekk ca kawam yépp moo leen man, moo leen ëpp doole. Ndax ñoom ñépp bu nu maase woon di ko sot, mu jëfandikoo dooleem, mën na leen a lor ñoom ñépp. Waaye dafa xam ne moo leen tane te mooy seen kilifa, dafa war a dabu seen bànneex, moo tax luñ ko def da koy neex. Moo waral mu bàyyi leen ca kawam ñuy màtt ka bëre te waxu leen dara, defu leen dara. Ñay boobu ma romb ak rabu àll yi daf may wan buur dëggantaan naka la war a mel, buur dëggantaan naka la war a dundee ak njabootam." Yaa dikkoon daldi muuñ, ne ko: "Ànd naa ak yow ci firi bi. Ah, jàll nga juróom-ñetteel, mu dese la ñaar. Ana lan nga ci tegaat?" Faamara ne ko: "Bi ma doxaatee ab diir ba timis di bëgg a jot, waxtu bi jant bi di so, laa gis benn kéwél gu yéeme, kéwél goo xam ne lu tàmbalee ci ndigg li jëm ca geen ga lépp kéwél la, waaye lu tàmbalee ci beneen ndigg li jëm ca bopp ba lépp or la. Bi ma ko gisee nag, sama soxla yépp jeex. Ma ne naa ko dàqe, jàpp ko, indil la ko ngir li ma lay ñaan ngir takk la yóbbul la buur jëdd, ma man ko am. Ndax gis naa ne bukki bi fay nga ci alal ju bari te benn tànk or képp la am, te bukki ñi koy yar bariwul, te kéwél dañ koy yar, te xaaju kéwél gi lépp or la. Moo taxoon ma gëm ne bu ma ko jàppee indil la ko, li ma bëgg ci yow dinaa ko am. Waaye nag kéwél gi dama koy dàqe ba sonn, taxaw mu taxaw. Bu ma déparaatee ngir jàpp ko, kéwél gi daw. Bu ma demee ba tiire ko bal ba jekku ko ba kéwél gi daanu, ba ma gëm ne jekku naa kéwél gi, su ma dawee ba jub ko, kéwél gi dafay mel ne ku ñu mësta jam balu fital, jugaat jëlaat ab yoonam, man ak moom ci àll bi ba àll bi lëndëm këriis ba gisatuma kéwél gi." Yaa dikkoon ne ko: "Faamara, kéwél googu nga gis, ana lan lay wundu?" Faamara ne ko: "Tëdd naa, xalaat naa, xalam naa ci sama biir xel, waaye kéwél gi lim may jox dama ko tàmbalee ci sama bopp. Ndax kéwél gi daf may jox àddina. Saa bu nu yewwoo di topp àddina ngir jàpp àddina, mën a am àddina. Su guddi jotee ñun ñépp dem tëdd, bu ñu xayaatee suba Toppaat ci ginnaaw àddina. Mën nañoo dem ba jekku àddina, ba jàpp ne dinañu am àddina, àddina mbas ñu, ñu wëlbatikuwaat toppaat ci ginnaaw àddina. Mooy kéwal gi, jam gi ma koy jam ci tànk ba mu daanu, ba ma gëm ne jekku naa kéwal gi, ma dem ba jub ko, kéwal gi jugaat daw, ma toppaat ci ginnaawam di daw. Waaye bi ma ko toppee ba àll bi lëndëm këriis ba gisatuma ko, loolu mooy nit kuy topp àddina bañ koo bàyyi. Lu mu yàgg-yàgg fu lëndëm rekk la lay jëmee, waaye du la yóbbu mukk fu leer. Lëndëm googu nag nga xam ne boo ci tàbbee dootoo ko gisati, lëndëm googu mooy biir bàmmeel. Mooy kiy topp àddina ba àddina dugal la ci biir bàmmeel ñu suul la. Lëndëm rekk ngay gis, waaye dootoo gisati àddina. Mooy kéwal gi ma loon topp ba mu dugal ma ca lëndëm ga, dem naa ba gisatuma kéwal, lëndëm rekk laay gis. Yaa dikkoon daldi muuñ ne ko ànd naa ak yow ci firi bi. Firi nga ko firi bu leer nàññi te jaar na yoon. Jàllal ci fukkeel bi bi la dese ngir yow nga natt sama xam-xam. Faamara ne ko fukkeel bi nag moom moo ma yéem lool te jaaxal ma. Moom laa gën a yàgg ci xalaat ci waxtu bi may xalam ngir xam fukki mbir yi benn bu nekk lan la. Ndax nag doom ju mag baayam laa gis. Yaa dikkoon daldi ree ne ko doom ju mag baayam? Faamara ne ko waaw, ndax bi ma doxee ba mu guddi ba ma tàggale ko ak kéwal gi, maa ngi sonn loolu. Bis bi yépp dama ko dox, lekkuma naanuma ngir mbir yi ma loon gis ci àll bi. Waaye nag ma gis benn kër ci àll bi ne naa fa jàdd ñaan leen ngir fanaan fa, bu ma xëyee suba mën a xooli fukkeel bi. Jàpp ma ne woon sax fukkeel bi ci biir kër ga la nekk. Waaye ba ma demee ca kër ga laa fa fekk benn góor gu màgget. Ma waxtaan ak moom, wax ko sama soxla, wax ko ne dama fee bëgg fanaan. Mu ne ma naa xaar baayam ñëw mu laaj ko ndigal. Ma toog di xaar nes tuuti waxambaane boo xam ne lim ma ëppee bariwul daldi wàccee ñaari sayu matt ñëw. Góor gi ne ko baay, waxambaane bi ne ko doom. Góor gi wax ko sama soxla, waxambaane bi ne ko sama doom, dalal ko, loolu amul benn jafe-jafe. Loolu nag jaaxal ma trop, waaye bi ma xalamee ak samam xel, sama xel am na lu ma jox. Yaa dikkoon defaraat toogaayam ne ko sama xel ana lan la la jox? Faamara ne ko góor gi xam naa ne moo jur waxambaane bi. Waaye nag góor gi dafa magal màgget fi mu féete woon doomam yépp, doomam féete ko fa. Ndax bi doom ji doog a juddu moo laan ko dundal, di ko defal lépp ba doom ji am kàttan ba màgg. Doom ji nag bi mu màggee di fay bor bi, di dundal baayam. Loolu nag tax na baayam jël cër gi mu amoon yépp jox ko doom ji, ndax waxtu bii doom jee koy dundal. Moo waral mu jox ko kër gi, jox ko cëru baay bi, daldi féetewoo cëru doom ji. Ndax loolu ñu naan mag lu muy gën a màgget di gën a dellu xale, tax na mag moomu delloo boppam xale, wàccee boppam ci kanamu doomam. Yaa dikkoon daldi reetaan, defaraat toogaayam ci gàngunaay bi, daldi siggi jàkkaarloo ak Faamara ne ko li nga firi woon yépp baax na, waaye bi nga àggee ci fukkeel bi nga ko yàq, ndax paa bi ak baayam boobu ni nga ko firee du noonu. Faamara xulli ay bëtam. Yaa di ko ne ko mayaat naa la benn yoon nga firiwaat ko, jariñool sama xel bu baax, waaye bay boo nga xam ne bii di fukkeel bi donte moo la dese, waaye boo ko firiwul firi bu baax, li nga firi woon yépp danga koy ñàkk. Te kon dinaa am ndam ci sa kaw, ndax man xawma lan nga may sant ngir ma def ko, waaye loo ma manti sant xam naa ne mën naa ko. Faamara ne cell ànd ak jaaxle. Bi mu toogee ba yàgg mu siggi dal ne ko paa bi moo jur waxambaane bi, waaye nag waxambaane bi moom mënul jur paa bi, ndax waxambaane bi boo ko xoolee danga naan kii 20 at la am, te paa bi boo ko xoolee danga naan kii am na 120 at. Xëy na kon paa bi dafa am doom, jël doom ji tuddee ko baayam, moo waral muy woowee waxambaane bi baay. Yaa di ko ne ko ba tey firiwoo ko, nee naa la.
Nii nga ko firee jegewu ko te xoolu ko te sax dafa jekkul. Te boo sàgganee ba firiwoo fukkeel bi, dinga am defet ci sama kanam, dinaa am ndam ci sa kaw, ndax li nga ma war a sant xawma lan la, waaye gëm naa ne dinaa ko def te dinaa ci am ndam. Faamara toog ab diir, daldi siggi xool Yaa Dikkoon, ne ko: te waxambaane bi mooy baayu paa bi, moo ko jur xàqan? Yaa Dikkoon ne ko: man duma la ci leeral dara, jariñool sam xel comme ni nga jariñoo sam xel ci juróom-ñeent yi ba am ci ndam. Fukkeel bi nga fexe cee am ndam, te nga xam ne boo ci amul ndam, ah, di nga ñàkk de, te man gëm naa ne di nga ñàkk. Faamara jariñoo am xelam, jariñoo xam-xamam, lépp lu mu xalaat ba wax ko, Yaa Dikkoon ne ko du loolu. Bi ñu demee ba yàgg nag, Yaa Dikkoon ci la wax ak Faamara, wax ko waxambaane boobu ak paa bi, firi bi lan la. Faamara ginnaaw mu wax juróom-ñeent dese benn, benn boobu yàqal na ko juróom-ñeent yi mu waxoon yépp, donte wax na wax yu jub, wax yu jaar yoon, waaye nam ko waxee ak la doonoon firi bi am na ak wuute. Yaa Dikkoon daldi yey Faamara ci xam-xamam. Faamara xam ne Yaa Dikkoon mii kat yay na ko, donte benn képp moo ko yàqal ci fukk yooyu. Yaa Dikkoon ne ko: yow rekk laay diglu ngir nga wax ma li nga may sant, ma gaawantu dem def ko, def ko ni mu waree, nga teg ci sa bët. Buñ ci noppee nag, lépp lu ma bëgg ci yow nga defal ma ko. Dëkk yi nga am yépp ma teg ci loxo, waaye tam jël la def la sama dag, nga nekk sama wet, di dox ci samay waaw, di bañ samay tere. Faamara nag xam ne Yaa Dikkoon yay na ko ci xam-xamam, kon moom li mu war a defloo Yaa Dikkoon na fexe mu metti loolu ba bu ko defloo Yaa Dikkoon, Yaa Dikkoon du ko man. Ana lan la Faamara war a sant Yaa Dikkoon? Faamara lan la war a sant Yaa Dikkoon mu doy waar mii te bari xam-xam, loo xam ne Yaa Dikkoon du ko man? Ca Yàlla! Faamara lan la war a sant Yaa Dikkoon ba Yaa Dikkoon échec ci moom comme ni mu échecgee ci Yaa Dikkoon? Fii lañuy yemale épisode 53 bi, di leen jox dig daje épisode 54 ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Am naa question pour yéen. Faamara, fukkeelu mbir bi mu gis ci àll bi, firil ko Yaa Dikkoon te mënu koo firi, ba Yaa Dikkoon firil ko ko. Fukkeelu mbir boobu lan la? Muy doom ji mag baayam. Waxambaane bi nan la nekkee baayu paa bi, te waxambaane bi toll ci 20 at, paa bi toll ci 120 at, xam ne magee na ko 100 at. Paa bi naka la nekkee doomi waxambaane bi? Maa ngi xaar seen tontu ci commentaire yi.
Mamin uddu damal. A heƴata. Mami huufo ɓesngam. A heɓata. Ko min ñakki kooce, jaabuuli. A ñaayata. A diwata. A sorota. Ko min ñaaki. Min ñakkataake. Sénégal fittu corona. Afrique fittu corona. Aduna moññu corona. Daro dar.